Diomaye jàpp ko un adversaire politique. Diomaye du suñu adversaire politique, parce que doyul, matut pour doon ko. Mais dafa doyul, matul pour doon ko.
Malgré qu'il soit chef de l'État,
Doyul, matul. Gis nga combat bii nii. Assemblée rek moo ko war a combat. Assemblée nationale.
Ban taxawaay?
Parce que nag gis nga Diomaye dafa utiliser ab décret parce que moo ko moom. Sénégal bu leen naa fekk, bu leen jege fu ñuy naa fekkee. Ab décret la jël parce que moo ko moom, signature am loolu la utiliser parce que pouvoir am la. Def loo xam ne mënu koo justifier. Na ngeen séntu nag assemblée suñ jëlee seen pouvoir exploité ko, bu mu leen déranger. Loolu na leen leer, bu jëlee seen pouvoir exploité ko, bu mu leen déranger. Moo tax ëllëg buñ ñu wax nañ ne ay intérêt de la pays de. Bu leen ñu ko wax. Parce que li tax bu leen ñu ko intérêt de la pays, ku koy wax ko tey. Parce que intérêt pays mooy pays bi kim xëy joxoñ ko ne kii laa fal, kooku au lieu que mu wax ak ñi mu war a waxal, defee ni mu war a defee, defee ni mu war a defee. Su bëggee gëmloo nit ñi wala yéen ëllëg yéen ñi communiqué laa leen wax. Yéen système bi bari ngeen ne pexe trop, ku leen daana ci carte ngeen daana ko ci pexe, ku leen daana ci carte ngeen daana ko ci pexe, bari ngeen ne pexe trop.
Ban taxawaay nga séntu assemblée amee ko ginnaaw bi lii amee?
Mais assemblée
tamit mën na ci laajaale ndax est-ce qu'on ne va pas vers la dissolution de l'Assemblée nationale?
Waaw, d'accord. Léegi xam nga assemblée nationale moom.
Fi mu ne nii ban taxawaay ngay Waaw.
Waaw, assemblée nationale. Assemblée nationale yaa Moussa dudul jafe-jafe. Du problème itam. Parce que li ko yoon prévoir dafa neex, dafa ni chaque 3 mois chaque décret bi koy tas. Décret bi tas assemblée nationale. La na décret boobu moom mooy jàppaat ay élections législatives yi ñu dëgmal. Ñun nag dese nañ 3 mois pour ñu mën ñoo tas. Wala 4 mois ba 5 mois. Ñu ngi ci mois de mai. Yaa ngi dégg? Juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre. Assemblée mois de novembre lay am ñaata at? 2 at. Ci la koy am droit door koo tas. Te balaa boobu moom Diomaye na séntu loi bu ne da ko séntu. Sénégal aussi yéen lay waxal de leen fàttali ne séntu leen loi bu ne. Maanaam daal lu ne na ngeen ko séntu. Ñun duñ jël ay xeer, duñ jël ay jaas, duñ jël ay fetal. Kooku moom na ngeen xam ne duñ ko def.
Non, li fi xewoon 2021.
Loolu mënul nekk.
Xanaa duñ ko ci seen diggante.
Xoolal, gis nga Gis nga aalatum leen xitaal kasiirun minna, maa jumtuwaayu xeex dafa bari ci yu nit mën a utiliser wu. Gis nga keroog bi ñuy demee 2021, problème yi am, ñu jëm 2022 ay législatif, dañu ne woon nañu fexe ci élection législative yi ñu nekk ñu gàññe ko def cohabitation. Su boobaa situation problème yi ñu nekkee dina jeex. Cohabitation boobu Sonko daf ni premier ministre boobaa ñun ñoo koy fal, ñun opposant. Maanaam Diomaye bu ñu nangu ma premier ministre, assemblée bu mu nangu loolu. Le fait que bu ko assemblée nangu nag, kon bu amee dafay xam ne lii assemblée moo ko seetaan. Premier ministre bu mu mën a indi, constitution bu Sénégal dana 3 weer boo ko amee da ngaa war a def déclaration politique générale. Déclaration politique générale boobu bu ñëwee ñun député fa nga ñuy fekk.
Lu ngeen nar a def?
Mais lu ñuy def lu dul motion de censure, lu ñuy def lu dul Fuñ Diomaye lu mu def mu teg ko fan moom.
Ngeen teg ko fa.
Fu mu ko teg? Fu mu ko teg? Man wax xam nga fu mu ko teg. Mooy dafa am décret ak sañ-saman ak si exploité ay décret. Mais ñun tam ñu am suñu pouvoir parlementaire. Am ay pouvoir en tant que institution. Dañ ko exploité comme ni mu exploité décret.
Sëñ bi, yow amoo dara looy reproché Ousmane Sonko ci diiru 2 at yi, ci taxawaayam digganteem ak Diomaye, ci taxawaayam digganteem ak réew mi? Ndax mel na ni yow toor bi Diomaye nga ko jox, mais Ousmane Sonko daf mel ni moom deful luñ ko dàqee, deful tey jii nii lu ñu ko wàccee ci postam bi.
Waaw, xam nga man damaa defe ne président Sonko su dee am na lenn lu ma koy rapproché, mooy ànd bi dafa yàgg. Ànd bi nag yàgg na effectivement, am na technique bu mu jël utiliser woo ko ci diggam ak Diomaye Faye, muy maanaam naa xaar mu dàq ma moo gën man may démissionné geddee dem. Effectivement dàq na ko. Def décret partout, adduna bépp di ko seetaan. Amul benn problème, ñu dérangé wuñu Diomaye. Ñun maintenant Sonko nga dese woon ci, maintenant Sonko nga dese woon ci wala rëy ci koy maslaal. Waaye ñun ñëpp ba nga ñu sànne mooy ba nga faloo, avant ngay def gouvernement nga ñu sànni. Yow say nomination kenn gisu ko ci parti bi, maanaam say privilège kenn gisu ko ci parti bi. Ay PS yaa nga doon def koo fal koo juum ba mu dugg palais wala mu dugg sax ci ay nomination, su waxee benn baat bi gën a ndaw nga dàq ko. Léegi nag damay def appel pour wax ak patriote yi.
Allez-y.
Damay def appel, très bien, damay def appel pour wax ak patriote yi. Damay def appel pour wax ak mboolem ku bokk Pastef ak koo doon ak kilifa koo doon. Sonko mii fanaane kër góor gi ñu dàq ko. Yéen ñëpp lay wax, ku ci yor poste DC amuloo droit tey ngay fanaanoo sa poste DC wala suba ginnaaw suba di ko fanaanoo.
Tuuti indil ma Waly Diouf Bodiang réaction gi mu def.
Yeggali, sëñ bi, waaw.
Ah, gis nga réaction yi ñuy def nii. Amul njariñ.
Non, Waly Diouf lii la wax de tuuti même. Waly Diouf moo dégtal ko sëñ bi. Waly Diouf Bodiang moom bokk na ci ñi njëkk a réagir, xamal ni leen ni waxtu wi ma nga foofu ci cité Kër Góor gi, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Defe nañ ni ñoom it dañuy wax alhamdulilah, te jàpp na ni nee na jaamaarloo baa ngi doog a tàmbali, waaye ba tey déggaguñ ko ni mu ne moom it jóge na ci postam. Da nga jàpp ni kon képp kuy DG.
Maanaam parce que DC Waly Diouf, maa ngi lay woo yow nga def ni sa Ousmane Sonko def. Bu la même bu la Sonko waxee desal, bul des, wala mënul nekk, mënul ne. Yéen DC yi nga xam ne Sonko ngeen di béggee, Diomaye na yëg adduna fi ne nii. Gis nga tey jii.
Kon képp ku bokk Pastef.
Da ngaa war a da ngaa war a bàyyi.
te nga am ndombal Da nga war a.
Koo mën a doon ku dul ab député, da ngaa war a.
Non, mais réew mee tax ñu tàbb la.
Mais réew mi. Moo tax
Waly Diouf Bodiang de nee na maa ngi nii kër Ousmane Sonko, te ni ma leen ko waxee woon, àddina lépp dana mas a jeex. Te beneen période moo tàmbali nii. Ci dignité dinañ ànd ak Ousmane Sonko ba pale 2029. Ñun ñooy waa Pastef, ci Pastef lañ bokk. Waa léegi yow lii rek doy.
Lii nii amul njariñ.
A wax.
Déet, wax lii amul njariñ. Maanaam ñoom nañ def ay tweet, ñu bàyyi, ñu bàyyi. Gis nga fi ne nii combat. Day wolof ne day saf guerre, day saf mondial. Guerre day saf mondial mooy Sonko. Diomaye tey ba bala ma fanaan ci lalam, nañ ko nangul ne ko yaa moom nguur gi, dëgg la. Yaa yor sa xaalis, yaa moom sa décret, yaa moom lépp, jëlal. Maanaam ñoom nañ ko bàyyee. Li may wax mooy di ko wax, di ko waxaat. Parce que nag maa doog léegi. Dégg nga, mooy dama ni koo xam ni dalaa dangaa amoon ndombal tànk loo xam ne wóor na la ne combat bii ki ko porté ba nga mën koo sañ a doon président Sonko la. Bu mu def nee dem toog këram ngay wéy di xëy, loolu mënul ne. Muñ leen privilège yi, muñ leen ndombay tànk yi, dellu ci la ngeen nekkoon. Ku ci amoon poste, ku ci amoon fonction di liggéey, demal nga liggéeyi ko. Ku ci amul fonction liggéey woo, nga xam ne ëllëg yàggul di nga am liggéey boo liggéey. Ku jurul ab député, ku jurul ab député, bàyyil suñ la teg, moo xam ab DC nga, moo xam ab PCA nga, moo xam loo doon, da ngeen ko war a bàyyi, parce que mënuñoo dàq seen leet na ngeen des, mënuñoo dàq seen leet na ngeen des. Wolof ne bu tëgg wanee ginnaaw mbaar, wupp ya defatuñ fa dara. Lu fa wupp yee def dara. Le fait que nag président Sonko dàq nañ ko nii nii, sagale leen ko démissionné, parce que actuellement bu nee ni constitution bu Sénégal wax, Sénégal amatul gouvernement, amatu ko.
Ok, waxatuñ ko.
Amatul gouvernement. Yenn ministres yi nga xam ne.
Non, ñooñu moom waxatuñ leen moom. Lii DG Dakar Dem Dikk moom tamit nee na droit dans notre ligne est toujours inconditionnel au président Sonko. Ñoom itamit nee nañ alhamdulilah, dinañ nelaw ak xol bu féex, comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Moom it nee na alhamdulilah. Assane Mbengue moo jiite Dakar Dem Dikk.
Waaw, lii lépp ñuy wax nii. Kii alhamdulilah Ousmane Sonko ce soir. C'est dormir les cœurs. Laissez la cité kër góor gi. Li mu bind nii, li mu bind nii, dafa am lu mu àndal, dafa ànd ak yoratul fonction di doxal. Yoratul fonction. Ginnaaw ba yoratul fonction nag, ñoom buñ bind di yor ay fonction ci kaw mbind mi, fonction dina ci suuf.
Jàpp ni Sonko mën na leen ne xeex bi laajul fi mu ne ni ngeen teg.
Laajul fitna si xeex bi, laajul fitna, dëgg la. Mais gis nga dafa am lool. Sonko, dama leen ko wax fii de, Sonko di dëgg-dëgg nit ku baax la, waaye nag ab ceddo la. Dana leen wax ne leen liggéey leen seen liggéey, dana leen ko digal de, mais du ko gëm, parce que du leen forcer ci bàyyi leen, du leen force mukk ci loolu, du ko gëm. Da leen koy wax mais du ko gëm. Waaw, su leen waxee ne leen wéy leen seen liggéey ba ngeen liggéey ba ngeen wéy seen liggéey ba ëllëgee balay xew-xew, su ngeen ko bëggee gisaat dana leen jafe. Li ma leen wax xam naa ko.
Sëñ bi, 2029 sori na de.
Waaye sëñ ma ne la, borom xam-xam yi nee nañ fa li kulli maw'idin lahu qarib, nee lu ñu jàpp ab rendez-vous am egsi na. 2012 bi Macky Sall defee prestation de serment, yaa Moussa, ne moom dana wàññi ati mandat yi def ko 5 at. 2012 bi mu koy wax ak tey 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 day mel ni démb la, te tey jii ñu ngi ci 14 at. Fa li kulli maw'idin aati, maam bépp rendez-vous boo gis ci àdduna maam day ñëw. Te boo demoon ca calendrier électoral ba, ñu wax la bisu ko bisu présidentiel yi, boo demoon ñu wax la ko. Présidentiel yi ñu jëm 2029 mënul yàgg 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 ba àgg ci mois de juin. 4 mois de juin du am fii Sénégal te gisoo président bees. Sore geeg yi nga yéen di wax nii, suñu dund li ñuy ñaan Yàlla tënkuñ ko ci 3 at, te ñun ñëpp d'accord nañu suñu dund lu gudd gudd, dundu doomu aadama dafa gàtt, nangu nañ loolu.
Sonko dellu ci opposition bi.
Waaw, li ma waxoon di ko waxaat rek, ñun.
Nar a fekk foofu ñoom Barthélémy Dias.
Déedéet, ñun jëmuñ foofu.
Nar fa fekk ñoom Thierno Alassane Sall.
Jëmuñu foofu. Ñun jëmuñ foofu.
Nar fa fekk Bougane Gueye Dany.
Ñooñu, ñun ak ñoom bokkuñu terrain.
Est-ce que mënuñu séntu Sonko après coaliser ak ñooñu tey fekk lañ ci opposition bi ngir jàmm?
Bougane Gueye Dany. Xoolal ma ne ñi ngay wax nii, ñi ngay wax nii.
Diomaye, waaw. Waaw.
Li ma gëm mooy ku judul Thierno Alassane Sall, mën nga ko dégg ci Diomaye balaa yàgg.
Prochain jour yi seen xol dina gën a tàng, te gis nga prochain gouvernement bi di ñëw. Xanaa mu def recul. Moom Diomaye.
Kan nga xalaat ci boppu gouvernement?
Waaw, loolu moom aw ma ci xalaat actuellement, mais ki ma ko jàpp mu koy doon moom.
Kan nga njortu ni tey moom moo Ñii di seetaan en direct.
Ki ma jort mu di ko doon. Premier ministre Premier ministre bi ñëw.
Modou, wax ñu. Le prochain nouveau premier ministre du Sénégal. Kan la war Lan moo gàccew?
Xam nga dafa am loolu dafa gàccew. Mooy yow, Diomaye nan lay toogee di recevoir Amadou Ba?
Mais dialogue bi.
Mais ban dialogue?
Nee na contexte dialogue bi day recevoir ancien premier ministre.
Ban dialogue? Lu muy dialogue Lan, ban dialogue? Lu ñuy dialogue? Lan la ñuy dialogue? Ban problème ba lañ am ñun bay dialogue? Lu ñuy dialogue? Ban problème lañ am bay dialogue? Lu ñuy dialogue bu dee dialogue Muy lan?
Lu bokk ci calendrier républicain bi la. Chaque 28 mai dafa am dialogue.
Léegi dialogue boobu noonu. Li ñu xamoon bu dee lu concerne calendrier républicain bi. Ban dialogue? Loolu yàgg na fi am. Xanaa daaw defu ko. Daaw defu ko ci 28 mai, daaw defu ko 28 mai 2024 defu ko. Ana ñu booba dana na woowoon, parce que boobu li la nar da wut ñu fu di wat fu mu jóg, ñu wut fu mu jóg. Sonko daal ci gàttal.
Waaw, Amadou Ba de.
Waaw, mi ngi nii.
Recevoir na ko.
Waaw, loolu démb la, lii moom démb la.
Kan moo nar a doon premier ministre bi yow?
Waaw, man damaa defe ne premier ministre bi ñun kiñ ci nar a am du doon kenn ku dul maanaam koo xam ne la du doon kuñ xam. Xam nga ñoom Amadou Ba yi bu ñu lay xelal te ñoom lay déglu, te ñoo ko wax lii, ñoo ko ak Macron.
Mimi Touré.
Déedéet, du jëm noonu, jàpp ma ko de.
Mimi Touré.
Du jëm noonu, yaakaar.
Ñu bëree ngi xalaat entre Abdou.